Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi tataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu am solo, ay révélation yu pertinent yi nga xam ne nag patriotes yi ñu ngi koy amal jamono bi. Ne nag est-ce que justice bi fi nekkoon du mooy continuer ba léegi? Li ko waral nag dinañ si ñëw na lan moo tax nag ñu def li nga xam ne nag moo di jàngat yi. Ndax kii di Adama Fall dafa am ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, te yooyee kàddu nag ba nii nii dafa mel ni yoon mu ngi koy jox dëgg. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Dinañ si ñëw ak jàngat yu am solo li nga xam ne nag patriote yi jamono bi ñu ngi koy amal. Mel ni que ne nag cri de cœur la ñu amee bu mu bett kenn bu ñu xëyee génnee kii di Farba Ngom. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Ñu teewlu réaction yi nga xam ne patriote yi ñu ngi koy amal.
Man de du mu wax dama ci ànd, te ci la yàgg ànd nag. Justice bii ñii nommé justice, yow mënoo ko weddi. Ñii ñëpp ñu ngi woon ci biir système Macky Sall ba système bi di bon dëgg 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 dëgg, ñii ñu ngi ci woon. Ba système bi di bon dëgg, ñii téeñal Ousmane Sonko dëgg dëgg, booba ñii ñu ngi ci woon. Ministre de la justice mu ngi woon ci biir, ministre de l'Intérieur mu ngi woon ci biir. Ba muy métti dëgg dëgg, ñoom ñu ngi woon ci biir. Dañuy dem ba attanatuñ pression bi ñu daw. Mais jamono ba ñuy teg Ousmane Sonko premier métital yëpp, boobu ñii ñu ngi woon ci biir te kenn waxu doon. Ñoom ñëpp dem nañ ba ak Ousmane Sonko leen dal, ñoom ñëpp ñàkk seen poste yi, ñoom ñëpp ngoon ci biir. Man nan lañ gëlëmee ñoom ba nomewaat leen? Man loolu moo ma jaaxal ba bis ni ki tey. Te lu mu wax ni lu am la, lu mu wax ni lu am la. Ñii tant que censuré leen, maa lay waatal fii ne sàcc dañ leen bàyyi. Farba Ngom, Tahirou Sarr, du yàgg dañ leen bàyyi. Ñii kenn du ci def ci kaso bi un an bu fekkee ministre de la justice bi moo fi nekk, parce que arrangé wul leen dëgg leer. Diw nag day toll foo xam ne bu cóoree dañ naan la assumer, faw nga assumer, après ñi régler affaire yi ci suuf. Ñii ci loolu lañ nekk ak gaay yi. Bëgguñ leen woon a jàpp, bëgguñ leen woon a tëj. Pression bee bari ci ñoom bañ jàpp leen ba ñu tëj leen, mais faw nga assumer. Ñii xoolal, da ngay toog fii ñu ne Farba Ngom mandat dépôt nañ ko, Tahirou Sarr mandat dépôt nañ ko, diw jàpp nañ ko, diw jàpp nañ ko, diw jàpp nañ ko, parce que ñi ngi dund pression. Mais ñi ngay defar loo xam ne ci suuf, bis bu paree bañ teg procès, ñëpp dañ leen di setal. Nañ toog rek, ñëpp dañ leen di setal. Foo nga ne moos lu xew trésor public du gàcc ministre de l'intérieur. Foo nga ne moos du gàcc ministre de l'intérieur. En tant que trésor public, yow mënoo faa def sécurité bu vrai, ndax ñu naan benn agent police moo fa monté woon, moo fa nekkoon. Léegi agent police boobu lan lañ dégg ci moom ak lan mooy sanction am lan? Ku nekk ku ko dégg rek da ngay xam ne lii dil la, ku ko dégg rek da ngay xam ne lii mbir la. Léegi échec bu ministre de l'intérieur mu ngi ci te kenn waxu ko, échec bu mag la ci moom te kenn waxut ko, maanaam manque de sécurité. Lu mel ne trésor public la nit mën a dem dugg fa, jël fa lam fa mën a jël ba génn te kenn du ko yëg. Te ñu ne am na gardien, am na agent police bu fay monter en même temps te kenn yëgu ko. Échec bu ministre de l'intérieur la. Ñaar ñii buñ leen dàqul, patriote nañuy taxaw fexe ñu démissionné abal ñu, sinon dara du baax si ñun. Waxoon naa leen ko nag, patriote bu fi sëqat ñu tëj la. Opposition bu ku la neex toogal ci plateau yi saagal ka la neex, kenn du la tëj. Mais loolu ñëpp ko gis. Man mii doomu Idriss Seck boobu maa ngi ko soog di yëg ne génn na.
Mais démb xaw ma bërki démb média yi wax nañ ne kii itam génn na, doomi Amar bi kuñ jàpp woon ci appartement bi, ñoom ñu doon jaay seen drogue ko tux seeni kii. Ah, léegi ñoom nekkatoon ci dir ba yëppoon ci kaso bi, te moom bàyyi nañ ko parce que doomu milliardaire la. Kooku démb la ko média yi wax. Ba ma ko dégg am naa lu ma naqadi, ma déggaat nekkoon doomu Idriss Seck bàyyi nañ ko. Lan moo tax ñi milliardaires yi du ñu tëdd kaso? Nekkal doomu milliardaire, jaay drogue, fàddal, reyal nit. Ana doomi ñu ne kan la ku fi fàddoon booy ci weden Cambérène bi fii, ñu ni doomu magistrat la, xam nga doomu procureur la, te boobu yoon du mujj fenn, kenn déggatul ci dara. Yaay ja jooy na ba sonn, wax na ba tay, benn fan la ñaari fan, déggatul ci dara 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 dara, déggoo ci benn boobu defere nañ ko wala nangam nangam, jàpp nañ ko daal, yóbbu nañ ko police Guédiawaye, fa lañ yem. Kenn déggatul ci defere. Man de déggatul ma fenn fuñ ko defere wala fuñ ne dañ ko àtte, déggaatuma ko man. Léegi daal mbir mi daal noonu la. Loolu fi amoon di doomi politicien bu mag ànd ak Macky Sall, wala doomi commissaire, wala doomi procureur, ñooy def lu leen neex te du mujj fenn, wala doomi milliardaires yi ñoo daan def lu leen neex du mujj fenn. Loolu moo continué ba tey. Ba léegi ñi xantoon ak Ousmane Sonko bu njëkk, ku ca wax naka su dul noonu ñu jàpp tëj. Ñooñu ba tey ku ca wax lu mel noonu ñu jàppale tëj. Ñeneen ànd ak Macky Sall di def la leen neex, ba tey ñu ngi def la leen neex. Saa bu ñu leen tegee pression, jàpp leen, jàpp leen, bu ñu jàppee garde à vue, wëcc mu de wëcc mu ñibbi, mu gën a am liberté. Yow ku mel ni Adama Gaye ñu setal ko, ku mel ni Cheikh Yérim lu mu fi waxoon Ousmane Sonko ñu classé dossier bi sans suite. Man loolu laa xamul lan moo ko waral. Adama Gaye lu mu wax dafa am fu mu ko teg, parce que da leen xam, justice bi da leen xam. Du Diomaye Sonko la menacé de, justice bi la menacé, parce que moom ñoo ma nekkoon. Te Adama Gaye day wax. Man ba mu waxee loolu, loolu laa xalaat, loolu laa njëkk a xalaat, te loolu moo confirmé wu. Maanaam ñu koy jox convocation nii, xam na ne kenn du ko ci tëj parce que lu mu leen xamal la. Man ba mu waxee loolu laa jëli yarax bi ñu ko def it, loolu laa gis, parce que buñ la jàppee dañ la yóbbu foo xam ne yaa ñoom rek la laaj ak tontu ya. Foofu nag boo fa souligner mbir, condition la ñuy teg. Condition yi nag, yow sa condition mooy mu ñibbi sama kër rek, wala kenn mënu maa teree wax parce que lii ak lii maa ko fekkee. Voilà. Justice bi foofu faw ñu changé ko ñu bëgg dégg dëgg. Kara ñaari poste yi daa doxul te moo bloqué réew mi, ministre de la justice ak ministre des communications. Dégg naa démb Cheikh Omar Diagne wax na ko, te lu wax lu am la. Ministre de communication ak ministre de la justice seeni mbir doxul. Communication moom dafa mel ni xamul fu muy teg tànkam. Moom ba mu génnee liste bi, gars yi takk pression, mu delluwaat gannaaw, la xam ne waa ji ndeke tapet la, tapet la. Dégg nga seen programme bu bees bi buñ teg nii, ñëw dina xaw ma nu ko Cheikh Omar Diagne waxee, ñoom niñ ko organisé ak nañ doxalee programme ba ak kam jox invitation ya ak lu ca loi bu wax lépp, bu mu la ko décortelé daf la wax ne la waa ji xamul dara, te effectivement niru na ko. Te ne ministère yëpp seen budget dañ leen wàññi, mais moom bosam dañ ko yokk, moom budget dafa yokk. C'est-à-dire Mu la koy décorter ci manque de compétence gu nekk ci waa ji. Loolu nag moom fa mu waxee ci biir sax borom xam-xam a koy xam, mais ci ñun lu ñuy dund nii rek, maanaam média yi nu ñuy doxalee nii te waa ji amul ci benn solution ci média yi, ngay xam ne kii ku yées la, xamul dara lu muy def. Dictateur Macky Sall bu la nekkoon fi nappoon na télé rajo yi ba yenn band yi, yenn chroniqueurs yi ñemeetul leen di invité ci seen plateau, parce que boo ko defee mu dal sa kaw. Mais kii pourquoi pas mënu koo def ci télé rajo yi, di jël ay nit ñoo xam ne ci mbedd mi nga leen di foree, kenn deful ci métier journaliste, kenn amul ci diplôme, nga teg leen ci rajo yi ñu yor askan bi, yor média yi di mbalal guddeeg bëccëg, par force nit ñi dañ leen déglu, journaux yi di xëy di leen titré, lu neex waay bind sa journaux, waa ji doo dégg mukk mu wax ci. Kii ak ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice benn lañ, mburu faf ko fëriñ faw ñu jógee fi. Fii daal ministère bu yor wàllu ndox mi, Cheikh Tidiane Dièye, Jean Michel, ñoom laa fi gis ñoo xam ne ñu ngi doxal gonga ak Birame Souleye Diop, Abass Fall, Maître Ngagne Demba Touré, ñii dàmbooj ñii daal ku nekk sa poste yaa ngi cee wane rigueur boo xam ne maara day taale. Mais ñeneen ñi, yeneen ministre yu bari sax xamul sax fan lañ nekk ñoom. Moo tax gars yi foog ñu sa foog ñu tas gouvernement bi, créé waat beneen gouvernement quoi. Pas yu retraite yëpp génn, parce que boo xoolee ñu gën a féetoo ndaw ñooy doxal. Ñu leen jàppee intellectuel dafa mel ne xamuñu dara.